Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma baad, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmm Yàlla ak xéewalam ak barkeem yàgg wàcc ci kawam. Di dellu si jataay yi ñu amoon ci téere bii di Bahjati Qulubil Abraar wa Qurrati Uyuuni al Axyaar fi sharxi Jawaamici al Axbaar lil allaamati Abdirahman ibni Naasir Assaadi rahimahu llahu taala. Ñoo xam ne téere bi daf si sara téereem bu am solo bu mu dajale ci xadis yi nga xam ne moom la ñu tuddee jawaami al kalim, di xadis yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko wax ci ay kàddu yu gàtt, waaye mu làmboo lu yaatoo yaatu ci xam-xam. Ñu taxawoon ci ñeenteeli xadis bi, tey ñu war koo jël mook juróomeel bi, ndax ñoo ànd ci thème bi muy wax. Idan fal yawm bi idnillah maana alxadis arrabi fi hada alkitab walxamis fi nafsi almawdu. Qala almusannif rahimahu llahu taala: alxadis arrabi an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: ataa a'raabiyyun an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam faqaal: dullanii ala amalin idaa camiltuhu daxaltu aljanna. Qaal: tacbudu Allaha wala tushriku bihi shay'an wa tuqiimu as-salaata al-maktuuba wa tu'addi az-zakaata al-mafruuda wa tasuumu Ramadaan. Qaala: walladi nafsi biyadihi laa aziidu ala haadha shay'an wala anqusu minhu. Falammaa wallaa qaala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam: man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli al-janna falyanzur ila haadha. Muttafaqun alayhi. Ci ñeenteelu xadis bi mu indi fi xadisu Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, ne benn kaw-kaw dafa mas a ñëw ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ne ko: li ma bëgg day mooy nga tegtal ma jëf joo xam ne su ma ko defee daal di dugg aljana. Mu ne ko: da ngay jaamu Yàlla te doo ko bokkaaleeg dara. Del jaamu Yàlla te doo ko bokkaaleeg dara. Taxawal lii di julli juróom, di joxe azaka ci Yàlla subhanahu wa taala farataal, di woor weeru koor. Maanaam mu xamal ko li nga xam ne mooy ponki lislaam yi. Bi mu ko waxee loolu, waa ji daal di waat ci Yàlla, daal di giñ ne: waat naa ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, lii nga ma wax day duma ci dolli dara, waaye duma ci wàññi dara. Daal di ne wërëñ, daal di dem. Bi mu waxee loolu daal di dem, Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daal di ne: képp ku bëgg a gis kenn ci waa aljana, na xool waa ji, kii de ci waa aljana la bokk. Maanaam lii mu wax, comme ni ñu ci beneen riwaaya, bu fekkee nii mu ko waxee noona la koy defee, te dugg aljana. Maanaam respecté li nga xam ne mooy ponki lislaam yi, respecté yi nga xam ne ñooy farata yi, matal ko, wareef yi nga matal ko sëkk, donte ne doo ci yokk waaye doo ci wàññi. Képp ko respecté dafay dugg aljana. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di seedeel waa ji aljana. Fa shahida lahu annabiyu sallallahu alayhi wa sallam biljanna. Lidalika qaala shaykhuna Ubayd rahimahu llahu taala fi hada alxadith: hani'an lahu, hani'an lahu, hadihi shahadatun lahu min nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, wa a'zam biha min shahada.
Kan moo ko seedeel aljana? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu ta'ala qaala fi haadha al-hadiith: wa qad waradat ahaadiithu kathiira fi haadha al-asl al-kabiir alladhi dalla alayhi al-hadiith, yani haadha al-hadiith, wa madluuluhaa kulluhaa muttafiqun aw mutaqaarib ala anna man addaa maa farada Allahu alayhi bihasabi al-furuud al-mushtaraka wal-furuud al-mukhtassa bil-asbaab allati man wujidat fiihi wajabat alayhi, faman adda al-faraa'id wajtanaba al-muharramaat istaxaqqa duxuula al-janna wan-najaata mina an-naar, wa man ittasafa bihaaza al-wasf faqad istaxaqqa isma al-islaam wal-iimaan wa saara mina al-muttaqiina al-muflihiin, wa saara mina al-muttaqiin al-muflihiin, wa man salaka as-siraata al-mustaqiim. Borom téere bi wax ci xadis bi ne xadis bi ci lii mu ñëw, ay xadis yu bari ñëw na di wax lu mel nii. Mboolem xadis yooya nag la muy tegtale lenn la, maanaam dañoo dëppoo ci lañuy tegtale, wuute amu si, ci ne ki nga xam ne moom mooy respecté farata yi, farata yi Yàlla subhanahu wa taala farataal ci moom, mi ngi koy respecté. Farata yi nag ñaar la, dañuy wax na fi alfurud almushtaraka walfurud almuxtassa. Alfurud almushtaraka mooy farata yi nga xam ne ñëpp a si yam, ñëpp a ko bokk, ay laa yaxtassu bi ahad, farida ala jamici nnaas wa fardun ala aljamic kassalaa. Alsalaa min alfurud almushtaraka. Dafa am farata yoo xam ne ñëpp a si yam, lu su mel ni julli. Julli ñëpp la war, farata la, du wàcc kenn. Ba tax na nit ki xaala bu mu mënti nekkee sax dafay julli, bu feebaroon sax ba tëdd ci lal bi dafay julli, bu mënta taxaw di tëdd di julli dafay tëdd dafay julli. Fekk mi ngi ànd ak xelam, lu mu feebar feebar dafay julli. Kon duñu wax ne farata si kii la war, warul kii. Am si furuud yi, furuud muxtassa. Alfuruud almuxtassa hiya allati taxtassu bilbaad duna albaad, mithl alzaka la tajibu illa man malaka annisaab, mithl alxajj la yajibu illa man istataa ilayhi sabilan. Dafa am si farata yi nag farata yoo xam ne dafa am ñu ko jagoo, lu su mel ni joxe azaka. Joxe azaka ki mu war mooy ki am nisaab, ki nga xam ne am na alal joo xam ne toll na foo xam ne sharia ne ko sa alal bu tollee fii danga si war a génne nangam, ki ko amul waru ko. Lu su mel ni aj, aj ki mu war mooy ki Yàlla subhanahu wa taala wax ne ki ko mënal aw yoon, nga am ko man ko, kooku la aj war. Loolu la ñuy tuddee kon furud mushtaraka wa furud muxtassa. Waaye bu mu si mënti nekk, nee na mu respecté farata yi. Kookii di respecté farata yi, di wattu, di sori yi Yàlla subhanahu wa taala araamal si moom, muy sori lépp lu Yàlla subhanahu wa taala araamal, respecté loolu, kooku laa muxaala, la shakka ne dafay dugg aljana, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Kooku dafay dugg aljana, dafay mucc ci sawara, ndax nee na képp ku meloo melokaan wii, yeeyoo nga turug lislaam, yow ab jullit nga, yeeyoo nga turug liimaan, ku gëm Yàlla nga, bokk nga ci ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla subhanahu wa taala, bokk nga ci ñiy texe fa Yàlla subhanahu wa taala, ñi nga xam ne ñoom ñoo jaar ci as-siraat al-mustaqim. Li mooy xadis bu njëkk bi. Mu ne wa yushbihu hada wa yuqaaribu, beneen xadis bu niroog xadis bi jege ci wàllu maana, te mooy juróomeelu xadis bi, alxadisu alxaamis, an Sufyaan bni Abdillahi althaqafiy radiyallahu anhu qaal: qultu ya rasul Allah, qul li fi lislaami qawlan la as'alu anhu ahadan ba'dak.
Qaala qul amantu billahi thumma istaqim. Rawahu Muslim. Xadis bi romboon nañ ko ci al arbain. Moo tax xadis yi ñëw ci maana xadis bi nekk règle. Alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala xadis bi la indi moom ci al arbain. Nga gis ne al-allaamatu Sa'di rahimahullah dajaleel ñu ñaari xadis yi, te sànq mu junju ne mboolem xadis yi ñëw ci bunt bi di wax lu mel nii ñoo bokk li ñuy wax ak li ñuy firi. Dafa laaj rek dajale ak dafa laaj déggiin. Am na déggiin wu mu laaj nag, dinañ ci ñëw insha allahu taala. Ndax ci xadis bi di xadis Sufyaan ibni Abdillah radiyallahu taala anhu, moom it dafa wax ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yow mi Yàlla yónni, dama bëgg nga wax ma ci lislaam kàddu goo xam ne dootuma ko laaj keneen. Maanaam lii boo ma ko waxee doy na ma sëkk, dootuma soxla leneen. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko qul amantu billah, neel ne ku gëm Yàlla nga, thumma staqim, nga daldi si teg nag daldi jub xocc ci kaw yoon wi, al istiqaama, daldi jub xocc ci kaw yoon wi. Ñaar yi boo ko dajalee texe nga, muy ngëm Yàlla subhanahu wa taala ak al istiqaama. Al istiqaama nag, comme ni ñu insha Allah ci biir li muy tegtale mooy ku jub xocc mooy kii respecté farata yi di ko taxawe, waaye mucc ci yu araam yi, du jaar ci kaw yoon wi muy as-siraat al mustaqim di jël gauche ak droite, yenn saa mu bàyyi yoon wi dévier ba mu neex ko mu ñëwaat, loolu du al istiqaama. Waaye mu sax si loolu ba faatu, sax si njub googa ba faatu. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala mu ne fa hada ar-rajul talaba min annabiyi sallallahu alayhi wa sallam kalaaman jaami'an lil xayr naafi'an muusilan saaxibahu ila alfalaax. Waa ji dafa ñëw di laaj Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kàddu goo xam ne daf koy dajaleel mboolem luy ak yiw, kàddu gu am njëriñ goo xam ne da koy yóbbu ci ak texe, ndax saxaaba yi noonu lañ meloon. Hakada kaana saxaaba, kaanu axrasa annaas ala alxayr, wa lidalika asilatuhum daiman tajid fi hada alshay, yasaluuna alshay alladi yanfacuhum. Saxaaba yi noonu lañ meloon, saa su ne dañu daan laaj loo xam ne lu leen di jëriñ la, ñoo ëppoon ak xër ci nit ñi ci lépp lu leen di jëriñ. Ndax kenn ci ñoom bu daan laaj, da daan laaj rek ngir loo xam ne lu koy texeel la, lu koy jëriñ la, ngir jóge fa ngir jëfee ko. Da koy laaj ngir sax si. Moo tax mu ne ko wax ma loo xam ne dootuma soxla leneen, lii dinaa si ngoy ba mu dëgër dem sama yoon. Waaje it ba mu laajee, bu ko Yonent bi soo salaam waxee lam koy wax, dane wërëñ ngir jëfee ji ko. Moo tax mu ne ku bëgg a xool kenn ci waa aljana, waajaa ngi ne la kay ci waa aljana la bokk. Fa amarahu nnabiyu sallallahu alayhi wa sallam bil imaani billah alladi yashmalu ma yajibu i'tiqaaduhu min aqaa'id al-iimaan wa usuulihi wa ma yatba'u dhalika min a'maali al-quluub wal inqiyaadi wal istislaami lillah baatinan wa zaahiran, thumma ad-dawaamu ala dhalik wal istiqaamatu alayhi ila al-mamaat. Mu ne moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy digal, jiital ci lam ko digal lii di ngëm Yàlla. Ngëm Yàlla nag, kàddu gi gàtt na ni ci wax jim ko wax, qul amantu billah, amantu billah. Waaye ngëm Yàlla nekk na loo xam ne nee na dafay ëmb mbooleem loo xam ne nii rek wareef la ci moom mu fas ko, mbooleem wareefi xol yi, pas-pasi xol yi, muy pas-pas bu wér bu mu war a fas ci pas-pasi ngëm yi ak règle yi nga xam ne mooy règle yi ngëm di ponk ya, ak la say toftalu, la say toftalu ci mboolem wareef yi, moo xam jëfi xol yi la wala jébbalu gi war ci moom ak wommatu gi war ci moom ci mbiri ngëm Yàlla yi, ak ne coowu ci loola, ci li feeñ ak ci li nëbbu, ak nee na sax ci loola nag dàkk, mu war see sax dàkk, jub xoj ci loola ba keroog muy faatu. Mbiri dul yomb de, maanaam wax ji gàtt na, amantu billah, Thumma istaqim. Maanaam lam ko dénk, ndénkaane gi gàtt na lool, yani wasiya qasira, lakin alamalu bi hadihi alwasiya tiwal alxaya, alistiqama ala hada tiwal alxaya ila almamat, wa'bud rabbaka xatta yatiyaka alyaqin. Parce que al istiqaama, mbokki jullit yi, di jub xocc ci yoon wi, lu diis a diis la, du lu woyof. Bal boroom xam-xam yi wax nañ ni Abu Bakrin as-Siddiq radiyallahu taala anhu, bi mu gisee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu commencé di bijjaaw, commencé bijjaaw, commencé génn ci bopp bi, mu ne ko: "Maa li araka shibta ya rasulallah? Lan moo waral nga commencé bijjaaw nii? Xaw ma woon bijjaaw ci yow." Mu ne ko: "Shayyabatni Huudun wa axawaatuha." Saar wuñ naan Huud, suratu Huud, mooma bi jaawloo ak i mbokkam. Am si boroom xam ñu wax ne du saar wa yëpp sax, mais saar woowu diis gi mu diis ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak la ko si Yàlla wax, te bokk na ci la ko Yàlla wax ci saar woowu: "Fastaqim kama umirta wa man taaba maak wala tatgaw innahu bima taamaluuna basir." Muy lu diis a diis. Yàlla subhanahu wa taala bu ne yonenteem bi na nga jub ci kaw li ma la digal, nga jub si xocc, waaye yemul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yow ak ñi ànd ak yow ci ngëm, maanaam yaa jullit ñi, na ngeen jub xocc. Fastaqim. Bu fekkoon rek Yàlla subhanahu wa taala da ko digal ak njub, yam ci loola, mu xaw a woyof tuuti, waaye kama umirta, niñ la ko digalee, na nga jub comme ni la ko Yàlla digalee. Loola lu diis la, ndax nit ki yoon wi mu sóobu muy yoonu lislaam di as-siraatul mustaqim, mu bëgg a jaar ci yoon woowu jëm ci boroomam subhanahu wa taala ak ay ngërëmam, texe. Yoon woowu dafa bari ay pakk ak lu koy faqastaloo ak seytaane ak bakkan ak lu la si mën a dévier ba tax ne jub si xocc sax si, illa man waffaqahu Allahu azza wa jal, mu nekk lu diis. Kon ñaari ndigal yi di ngëm Yàlla ak al istiqaama lu rëy rëy la. Mu ne wa huwa nadiru qawlihi taala: inna alladina qaalu rabbuna Allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuucaduun. Farattaba ala aliman walistiqaama alsalaamata min jamici alshurur, wa xusul aljannati wa jamic almaxaab. Mu ne lii ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk fii moom waa ji, qul amantu billahi thumma istaqim, dafay dëppoo ak la Borom bi tabaraka wa taala wax ci laay yi njàng léegi ci Fussilat. Yàlla ne ñi nga xam ne ñoom day dañ ne Yàllaa di seen boroom, ñu wëlbatiku, maanaam gëm nañ Yàlla subhanahu wa taala, wëlbatiku dal di jub xocc ci yoon wi. Ñooñe day bu ñu demee bay faatu, bu ñu demee bay génn àddina, ay malaaka ñooy wàcc ci ñoom, ay malaaka ñooy wàcc di leen bégal, naan leen bu leen tiit dara, bu leen jàq dara, maanaam bu leen tiit, bu leen jàq, bu leen tiit ci li ngeen dëgmal, li nekk seen kanam, waaye bu leen jàq ci la ngeen bàyyi ginnaaw muy àddina. Na ngeen bég ci ay aljana, aljana ji nga xam ne ñoom moom lañ leen daan dig ci àddina, ñu leen daan dig aljana, ngeen koy jàng ci téere Borom bi tabaraka wa taala, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di leen ko dig. Aljana jooja ñeel na leen lii di ak mbégte ak nouvelle bu malaaka yi di bégal ki nga xam ne moom moo sax ci yoonu ngëm Yàlla, sax ci yoonu istiqaama, muy ak njub ba dee dikkal ko. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala kon daal di teg ci li nga xam ne mooy ngëm Yàlla ak njub mucc.
Boroom day daal di mucc ci lépp luy aw ay, waaye dugg aljana ak lépp li nga xam ne ni rek bëgg na ko foofu ci ay xéewal, mu jëlee ko foofa, mu am ko foofa. Mu ne wa qad dallat nusuusu alkitaabi wassunnati alkathira ala anna al-imaana yashmalu ma fi alqulub min alaqaid alsaxixa wa acmaali alqulub min alragbati fi alxayr walrahbati min alshar wa iradati alxayri wa karahati alshar wa min acmaali aljawaarix, wala yatimmu dalika illa bilthabaati alayhi. Alallaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ci xadis bi ba léegi, mu ne ay tegtal ak i texte yu bare bari ci alquran ak sunna ñëw na di tegtal di wax ne lii di ngëm Yàlla nekkul rek comme ñenn ñi niñ ko yaakaare. Xoolal li muy wax fii ci ngëm Yàlla, li muy ëmb yëpp. Ne ngëm Yàlla dafay ëmb pas-pas yi nekk ci xol, xol di ko fas, li nga xam ne moom la xol yi di fas ci ay pas-pas yu wér nag. Wala na nekk pas-pas bu wér la nga fas, ndax pas-pas yi bari na, pas-pas yi bari na. Nit ki mën naa fas pas-pas bu yàqu, mën naa fas ci xolam pas-pas bu wér. Waaye fii liñ ci jublu mooy pas-pasam ci borom bi tabaraka wa taala na wér. Te ban mooy pas-pas bu wér? Pas-pas bi alquran tegtale, pas-pas bi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale ci sunna mu wér. Loolu mooy pas-pas bu wér. Bépp pas-pas boo xam ne nit ñi ñu ngi koy fas tey, te pas-pas yooya doo ko fekk ci alquran, doo ko fekk ci sunna, boroomam mi ngi ci danger. Bépp pas-pas boo xam ne tey aw nit ñu ngi koy fas te mënuñu laa wax fii la ko alxuraan waxee ne moom la ñu war a fas, moom noonu la ñu war a gëm, mooy dëgg, wala fii la ko yenente bi sallallahu alayhi wasallam waxee pas-pas bii nii lañ ko war a fasee, nii lañ ko war a gëmee, wala ci lii la saxaaba yi nekkoon ci pas-pas bii, loolu ak réer la. Pas-pas bu jàdd yoon la. Kon awalan la muy fas na nekk loo xam ne alxuraan ak sunna tegtale na ko ci pas-pas yu wér yi. Jóge ci loola nee na jëfi xol yi, muy góorgóorlu ci ay jëfi xolam. Waxoon nañ la fii ne la am na ay jëf yoo xam ne ay jëfi xol la, xolo koy jëf. Jëf yooya ñu war koo sellal, defal ko Yàlla subhanahu wa taala kese. Commencé ko ci ngëm gañ koy gëm moom Yàlla subhanahu wa taala, ragal ko moom Yàlla subhanahu wa taala, di wàkkirlu ci moom, di xemem di jëm ci moom, di ko tiit, mboolem jëfi xol yi. Moo tax mu ne min arragbati fi lxayr, di xemem lu baax, wa rahbati min achar, di tiit di ragal lépp lu bon ak di ko wattu di ko sori, wa iradati alxayr, ak di bëgg ak yiw, di bëgg lu baax, di bañ lu bon ak di ko wattu. Bokk na ci ngëm Yàlla kadalika nee na amalul jawaarix, jëf yi nga xam ne it cër yi ñoo koy jëf. Cër yi lañuy jëf ci ngëm Yàlla la bokk. Nit ki bu taxawee fii di julli, julli nga xam ne cër yee koy def, loolu ngëm Yàlla moo ko yóbbee. Pas-pas bi mu am ci borom bi tabaraka wa taala ak ndigal gi ko Yàlla subhanahu wa taala di digal, mu gëm loola di ko taxawe, muy feeñ ci ay cëram, di feeñ ci ay jëfam. Kon ci ngay déggee ne njuum teg ñi nga xam ne dañ naan ngëm Yàlla ci xol la nekk, maanaam cër yi moom bokk ci. Nga gis ko muy def la muy def, wala mu bàyyi la mu bàyyi ci farata, nga laabiir ko, mu ne la ah, ngëm Yàlla fii lay nekk, ñu ñëpp gëm Yàlla, bu leen ñu sonal. Yàlla xol lay fay, comme wax kàddu yu mel noonu, Yàlla xol lay fay. Dëgg la, ngëm Yàlla ci xol lay nekk, fa lay bawoo. Waaye ngëm Yàlla fu mu nekkee ci xol dafay refléter ci jëf yi. Nit ki mënta def la muy def ci ay jëf yu ñaaw, wala di bàyyi farata yi, di bàyyi wareef yi ba noppi di tegtaloo ne xolam dafa rafet, man sama xol dafa rafet, man xol bu rafet laa, man yéenewuma kenn lu bon. Kon bul gis rek ne julliwuma wala maa ngi fii di def lu bon, nga jàpp ne déedéet. Xol yaa xi dafa nëbbu. Yàlla subhanahu wa taala dëgg la, moom moo xam li nekk ci xol yi, waaye moom moo ñu wax ci téeréem bi, kadalika yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ñu ci sunnaam ne lépp lu ne ci xol dafay refléter ci jëfi doomu aadama bi, dafay refléter ci ay jëfam. Bul fi nekk di jëf loo xam ne dafa wuuteeg li war a nekk ba noppi nga naan ñu xol bi dafa rafet. Ñun suñu lu rafet ci xol bi ñun xamuñu ko, waaye li nga feeñal, comme ni ko Omar radiyallahu taala anhu daan waxee, li ngeen feeñal rek lañ leen di àtte. Ndax kenn du dem fii sax ci kanamu tribunaux yi def la ngay def ba noppi naan àttekat bi non, man sama xol nangam ak nangam. Moom dina sukkandiku li ne sa xol bi, wala da lay àtte ci say jëf liñ naan fee ñoom li nga xam ne moom nga jëf gis ko, ñu gis ko, wala nga wax ko ñëpp dégg ko, ci loola lañ lay àtte, wala li nga naan di ñu delloo ci sa xol. Kon ci gàttal, ngëm Yàlla, mbokki jullit yi, dafay ëmb yi yépp. Nekk gi mu nekk pas-pas, loolu ahlu sunna wal jamaa dëppoo nañ ci ne ngëm Yàlla dafay nekk ci xol, xol ba mooy cosaan bi, waaye dafay feeñ ci làmmiñ wi, jullit bi di ko wax, waaye dafay feeñ ci cër yi, jullit bi di ko jëf, di ko jëf. Ñett yooyu lay dajale. Benn bu ci manqué rek, ngëm Yàlla ga dafay daal di manqué. Benn bu ci amul rek, ngëm Yàlla gi Yàlla subhanahu wa taala wax ci téeréem bi, yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci sunnaam, dafay manqué. Kon si ngay gisee, mbokki jullit, ci ak tënk, ndénkaane gi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dénk ñaari waay yi ak mboolem xadis yi ñëw ci bunt bi, comme ni ko borom téere bi waxee, du rek niñ ko gisee nii ci kàddu gi mu gàtt, wala ñu ne ah, waa ji day li mu wax, maanaam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ponki lislaam yi, mu ne dinaa ko respecté te duma ci dolli dara. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ci waa aljana la bokk, nga jàpp ne lu yomb la. Ba ñenn ñi sax mën see déggee ne ah, man dama mel ni waaja rek. Nga gis ko par exemple mu ne moom day respecté farata yi, day julli farata, waaye du naafila. Du naafila, doo ko gis mukk muy naafila si wàllu julli, doo ko gis mukk muy woor wooru naafila, du def dara lu baax. Boo ko waxee mu ne man farata yi ñoo ma ñor, ndax waaja dana woon moom dina ko respecté, yonent bi ne ko yaa ngi aljana, kon moom loolu doy na. Est-ce que yow yaay waajooju? Ñaareel ba, respecté gi nga xam ne moom moo war ci farata yi, ci nga respecté ko, matal ko, defee ko na mu waree, ndax yaa nga sax bàyyi gi nga war a bàyyi ñaawteef yi ak bàkkaar yi, ndax bàyyi nga lépp, ndax bàyyi nga ko? Masha Allah, bu dee yegg nga foofu. Moo tax boroom xam-xam yi di wax ne romboon nañ ko ci al arbain, loolu yi nga xam ne al alaamatu Abdul Muhsin, cheikhuna xafidahu llahu taala, Cheikh Abdul Muhsin al Abbad, tuxal na ko ci xadis bi, bi mu ne nit ñi dañuy séddalikoo ñett, nit ñi dañuy séddalikoo ñett, te Alquran indi ko: Thumma awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bil xayrat. Nit ñëpp duñu génn ñett ñi. Laay bi séddale leen, jiital sa ñoom nag az-zalimu li nafsi. Am na si nit ñi ñoo xam ne dañoo tooñ seen bopp. Tooñ sa bopp mën naa nekk ci bàyyi farata, ku bàyyi farata tooñ nga sa bopp. Tooñ sa bopp mën na nekk ci def bàkkaar, ku def bàkkaar tooñ nga sa bopp. Am na ci jaam yi ñoo xam ne ci loola lañu nekk. Ñi ngi sàggane ay farata, ñi ngi def ay bàkkaar. Ñooy kuréel, benn kuréel bi. Ñaareel bi, wa minhum muqtasid. Am na ñoo xam ne nag dañuy yam ci la leen Yàlla digal. Xadis bi ñëw ci loola waa ji. Waaye duñ def lu leen Yàlla tere de, lu leen Yàlla digal moom dañ koy jooxe, def ko yam sa, duñ ci yokk, duñ ci wàññi, comme ni ko waa ji waxee: wallahi la azidu ala hada wala anqus. Waaye duñ def ay bàkkaar de, ñoom duñ def ay bàkkaar. Ñooñ ñooy ñaareel kuréel gi.
Wa minhum saabiqun bil xayraat. Am na ci jaamu Yàlla yi nag ñoo xam ne ñu raw lañ, ñoom yemuñu ci di taxawee farata yi Yàlla subhanahu wa taala farataal ci ñoom, dañuy joxe farata yi na mu gën a matee, waaye duñ sa yam, dañ ciy góorgóorlu di si teg ay naafila, moo xam si wàllu julli la, ñu si teg ay naafilay julli, ci bu dee weeru koor la, ñu si teg si naafilay koor ci mboolem at mi, bu dee si wàllu azaka la, buñ joxee azaka ba noppi muy farata, dañ ci góorgóorlu di def ay sarax, di saraxe, di góorgóorlu ci yoon wi, di góorgóorlu. Ñooñ saabiquun lañ, minhum saabiqun bil xayraat. Noona kadalika la leen Yàlla subhanahu wa taala séddale ci surat wal waaqia. Ahsant, barakallah fiik. Surat al waaqia, Yàlla subhanahu wa taala wax na fa asxaabul yamin, wax fa asxaabu shimal, wax fa assaabiquun, wassaabiquun assaabiquun ulaika almuqarrabuun. Ñi nga xam ne ñoom ñoo raw, bu doon rawante la, ñoom moom dañoo raw. Te yenente yaag mboolem nit ñu baax ñi nga xam ne ci ñi raw yi lañ bokk, ci kuréel googu lañ bokk, mooy góorgóorlu ñu daan góorgóorlu ci farata yi, waaye di si teg ay naafila. Ñoom ñooy assaabiquun assaabiquun. Asxaabul yamin mooy ñi nga xam ne almuqtasidun, mooy ñi ñu waxoon sànq ci yam ci farata yi, duñ ko weesu, waaye duñu tooñ seen bopp ci ay bàkkaar, duñ def ay bàkkaar. Ñooñu it aljana la ñuy dugg, asxaabul yamin lañ bokk, ci aljana lañ dugg, mais ñee ñoo leen raw, ñee ñoo leen gën a kawe ay martaba, ay wàccuwaay ci aljana, waaye ñoom it dañuy dugg aljana. Asxaabu shimal nag ñooy ñi nga xam ne ñoo tooñ seen bopp ci ay bàkkaar. Yàlla tudd leen asxaabu shimal, waa càmmoñ yi, ci comme na ma koy waxee sànq, ci def ay bàkkaar wala bàyyi ay farata, def ay bàkkaar wala bàyyi ay farata. Kon jullit bi li ko war mooy mu góorgóorlu, mu góorgóorlu ci kéem kàttanam ba bokk ci assaabiquun assaabiquun, bokk ci wa minhum saabiqun bil xayraat. Foofa la war a góorgóorlu ba bokk ci bu ndax même yow yaa ngi naan damay respecté farata yi, ëllëg yowmal qiyaama boo ñëwee say farata wàññeeku, lan lañ koy mottale? Naafila yi nga daan góorgóorlu. Bu say julli wàññeekoo, naafila yooyu la ñuy jël mottalee ko julli yooyu. Bu say koor wàññeekoo noonu, ila axiri ci mboolem jaamu Yàlla yi. Ëllëg yowmal qiyaama boo ñëwee fekk amoon na koo tooñoon ba, maanaam koo tooñoon ci àddina, xëy na sax yëgoo ko, yenn saa nga tooñ nit te yëgoo ko, mu jàppal la àq boobu. Ëllëg yom xëy day taxaw sa kanam di la fayee ko àq boobu. Yow boo yemoon rek ne la man, boo yemoon rek ci ki wax ne moom farata yi lay yem, ci farata yi la ñuy jël jox ko de. Ko defee yow nag nga war a lijjanti sa bopp après. Bu fekkee nag amoon nga ay jaamu Yàlla yoo xam ne say farata mat na sëkk ba ñu classé ko, nga am yeneeni naafila yoo xam ne si nga daan góorgóorlu, kooka bu fekkee baalu la ba ñu jël ci lenn ci say julli jox ko, wala lenn ci say koor jox ko, mën na laa bañ a wàññi dara. Lu jiit loolu, Yàlla subhanahu wa taala mën na laa yërëm, nga dugg ci ak yërmandeem. Kon daal ci gàttal, xadis bi dafa laaj ak déggin. Du rek da ngay dégg ñu ne waaja dafa newoon ci farata yi lay yam rek nga ne man dootuma naafila, wala di naan li waaji, ni waaji laay mel. Bu dee ni waaji nga yow, fexeel ba mel ni waaji. Waaye naan ni waaji laa mel ci làmmiñ, fekk waaji moom la mu daan moytu ak di ko kii, yow moytu woo ko, bal sax bokkook moom jamono. Te kii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko seedeel ne kii si waa aljanna la bokk. Ana yow kan moo la seedeel? Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.